Nu aljanna mel. Kon lenn rek a fi des mooy ñu àndandoo ñun ñëpp bëgg Sayyiduna Muhammad. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy boo bëggee yonent bi, boo lëgee lu yàllay terale jaam yi bëggoon Sayyiduna Muhammad, da Yàlla na la ca boole. Yàlla nu Yàlla defal sunu xol yi ñu topp rasulillahi.
Sallallahu alayhi.
للمذنبين نجاة.
Alaaji Abdul Aziz Dabakh bàyyi Sëriñ Maodo see dugg ci géew bi joobe Sayyiduna Muhammadu.
حب طه للمذنبين نجاة.
Doomi Seydi Hadji Malick Ja Alaaji Abdul Aziz Dabakh ay joobe Sayyiduna Muhammadu.
Ku sopp Dabakh Malick defal nii xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Bàyyi Njool Fuuta mi ñu dénk daara ji Alaaji Abdul Aziz Dabakh ngay joobe rasulillahi.
Sëriñ Abdou Sow tur dafay mel ni lem.
Moo ko dàq dañ koo nattale.
Sa jëmmit du sàppi danga saf xorom.
Moo dàq loolu dañ koo nattale.
Surtout Demba bu naa demal xëncu sunna.
Mooy maamama. Moom la doon xencu.
Lu dul sunna bon na lu bon bul ca jëm.
Dabakh xalaatu ko. Doonu Dabakh du foofu.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Bàyyi Sëriñ Sidi Ahmad Si mi ñu dénk jaksa wala jabdu ne bëgg leen rasulillahi.
Wa amaanun min hawlil yawmi liqaa'i.
Xubuta lil muslimina najaatun.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Bàyyi maam Cerno maami Cerno Sidi Dabakh ne.
Ku sopp Dabakh Malick xalifatu Malik Abdul Aziz.
Moom la.
Siraaju diini fi hada majaali.
Moom la, moom la, moom la, moom la.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Waay waay, yal nañu Yàlla defal sunu xol yi ñu bëgg rasulillahi.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Bàyyi Sëriñ Maodo Si mi ci xam-xam beeg yar bi ne.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Góor ga ne woon Jaksaaw nekk Tiwaawan nekk fépp Alaaji Abdul Aziz Dabakh ne.
Xubbu Taaha lil muznibina najaatun.
Alaaji Abdu nee na bëgg rasulillahi boo lëgee borom bàkkaar yi mooy mucc waay woo.
Wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i.
Alaaji Abdu nee na boo lëgee yawmal qiyaam ku bëgg yonent bi am nga assurance.
Inna hubba nabi
Dëgg bëgg gi ma bëgg rasulillahi.
xaalata laxmi
Jaxasoo naag sama yàpp man Dabakh.
wa idaami wal dama duna riyaayi.
Jaxasoo naag sama yax man Dabakh. Alaaji Abdu ne jaxasoo naag sama deret amul ngistal.
Haaja shawqi
Alaaji Abdu ne yëngatu na lu ko yëngal li ko ëpp doole.
li xubbi xayril baraaya.
Bëgg gi ma bëgg rasulillahi moo yëngatoo.
Mazhari lutfi Akramul kuramaayi.
Ki moo lottal gaañi. Alaaji Abdul Aziz Dabakh nee na booy war teranga rasulillahi borom.
Ay Mustafa sayyidil mursalina.
Ay waay 124 000 prophètes 313 nabi du seen maas.
Sayyidi rakiina.
Mboolem kuy rukkoo nabi du sa morom.
Sayyidi saajidina.
Dabakh ne mboolem kuy sujjoot nabi du sa morom.
Haadil baraaya.
Mooy wommat jaam yi.
Liridallaahi.
Jëmaleen ci Yàlla.
Walidu zahraa'i.
Bàyyi Fatimatu bintu Zahra ay rasul.
Xubtaana bi fardi.
Bëgg gi ma bëgg rasulillahi sama farata.
Wa nafli.
Mooy sama naafila.
Wa sharaabi.
Mooy sama naan.
Wa munyati.
Mooy sama yéene.
Wa ghidaa'i.
Kii laa bëgg mooy rasul.
Huwa bayti.
Mooy sama bayt.
Wa zamzami.
Mooy sama zamzam.
Wa atimi.
Mooy sama atim.
Wa maqaami.
Mooy sama maqaama.
Wa marwati.
Mooy sama marwa.
Wa sawaayi.
Mooy sama safa.
Xurmi.
Moom laa bëgg.
Mash'ari.
Mooy sama mash'ar.
Mizaabi.
Mooy sama mizaab.
Wa rukni.
Mooy sama rukun.
Xajari.
Mooy sama hajar.
Qiblati.
Mooy sama xibla.
Wa gaaru xiraayi.
Mooy sama gaaru xiraayi.
Huwa kafi.
Seetal ma keneen góor.
متى دان بحرك من كدور.
Borom gàmmu Tiwaawan Seydi Hadji Malick Ali Suufiyu abta'iyu aamilu liwaawu tariqati tijaniya fi diyaari Sénégal Mawlana Alhaaji Malick Ibn Usmaan ne.